Waaw, turi Dekkil Yaakaar bi noonu la. Liñ ñu ko tuddee mooy dañoo def ay résultats laata ñu ñuy xam ci daara yi, daara yuñ nekkoon ak fañ jàngee xam-xam bi. Ndax ku nekk rek xam-xam balaa nga ko tari da nga koo jàng. Soo ko jàngee nag moo tax xam-xam bii ñu yor te muy ibbeeku. Incha Allah képp ku ci jokkoo ak ñun, danañ la ci, waaw, bayre beeg lépp, danañ la ci defaral loo xam ne incha Allah da nga gis résultat yi comme niñ ko waxee, te loolu amul benn sikk incha Allah. Waaye lépp nag ci kàttanu Yàlla lañ koy defee, ndax xam-xam yépp ci Yàlla la jógee, Yàllaa koy jox ku ko neex. Zalika fadla yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Yàlla joxe ngëneel, moo koy jox ku ko neex. Kon ñun Yàlla jox nañu xam-xam boo xam ne danañ koy baaxee ak jaamu Yàlla yi incha Allah. Képp ku jokkoo ak ñun rek incha Allah dana ci gis lu wóor incha Allah.
Jërëjëf Serigne Moustapha borom Dekkil Yaakaar. Ni ma ko waxee saa su nekk, tuuti na ci jëmm ji waaye xam-xam la làmboo. Fu ngeen ko wooyee rek di ngeen jëflanteeg moom. Am na loo xam ne suñu borom dénk na ko ko. Acca, ñu njëkkanteeg waxtu wi jàll ci yeneen ponk yi. Damay ñëw ci noob. Suñ ne noob it am na loo xam ne suñu borom dénk na la ci.
Noob nag damay wax ne foofu danañ ci taxaw tuuti, ndax noob tubaab koo xam ne day naan sàngara gëmut diina, kooku bokkut ak ki nga xam ne jullit la. Li koy jàpp ñoom ñaar ñëpp li leen di jàpp du benn. Waaw, xam nga loolu misaal yi bëri na. Waaye tubaab ci boppam ñu bëri dañoo foog ne xànc yi jàpp nit ku ñuul ki mooy jàpp tubaab bi. Tubaab xànc di ko jàpp. Tubaab lu ñuy tuddee mees, maanaam kii nga xam ne ci génni fas lañ koy jëlee, lii yu ndaw yooyu moom lañ koy jàppee. Lu ndaw la, code bu secret bu ndaw a ndaw la. Boo ko ci defee li nga bëgg da nga ko am incha Allah. Xam-xam sëriwut. Léegi nag su ko defee ki nga xam ne jullit la, kooku am na leneen luñ koy jàppee, parce que garab gu nekk rek am na lu muy faj. Garab gu nekk rek am na luñ ciy liggéey. Ñun nag gëstu nañ ci garab yi, gëstu nañ ci bu baax ba xam ko. Léegi nag su ko defee am na ci yoo xam ne it ay lu ñuy bind la, xaatim la, dañ koy bind jox la nga suul ko ci bërëb nangam. Ne la demal nga def ko nangam. Gën caa bëri 3 fan du ko diire. Waaw, 3 fan. Man sama lépp 3 fan laa ko lay àppal. Du ko diire incha Allah da nga gis résultat. Waaye nag bu dee fas la moom, damay wax ne fas moom bu may pare rek ne la woo ko. Fas moom su ma ci paree naa damay pare ne la woo ko. Soo ko woowee incha Allah yow ci sa bopp yaay taxaw ne ma kii kat naxewut te dafa ñëw pour Dekkil Yaakaar incha Allahu rabbi. Lii daal ci lañ ciy liggéey incha Allah.
Kon naqaru te jot, ni ma ko waxee saa su nekk, numéro yi ñu ngi doon affiche suufu barre d'écran bi. Soo ko contacté dina jëflanteeg yow ba sa xol sedd guy. Aca, ñëw naa ci impuissance sexuelle, mu di ngóora. Li ci ëpp nag ci ndaw ñi lañ ko remarqué. Lu xew?
Ngóora damay wax ne yi koy mankil d'abord, man ku ma ko laaj rek dama lay wax lan moo koy mankiloo nit ba pare. Xam nga dañuy faj ngóora te waxoo lan mooy andil ngóor, lan mooy andil manki ngóora gi. Ngóora ñi koy mankiloo am na ñoo xam ne ñoo koy teg seen bopp. Am na ñoo xam ne dañuy fo ci seen zakara, di seetaan yenn yu bon yi, wala di appel vidéo ak jigéen ba def li nga xam ne mooy yaa ngi rey sa bopp te yëgoo ko. Am na ci beneen boo xam ne nag jabar yi ñoo koy def jëkkër yi, mooy genre comprimé yi ñuy jël di def ci café yi di ko jox seeni jëkkër. Waaw, yooyu doole ji ngay am du yow, loolu du naturel. Soo demee ba pare nag ci ngay soog a yëg, te loolu yow sidit bi yow yaa ngi koy rey. Bu sidit bi demee ba dee nag, pour lu koy dundalati boo ko naanatul rek doo mën a sëy. Léegi nag soo demee ba tàggalikoo kooku wala amatoo comprimé bi, yow sa bopp boobaa yàqu nga. Waaye loolu nag am nañ ci yoo xam ne danañ koy delloo nit ki ci ay cangat yu ñuy defar ba ci sirru ñam bi yokk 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 awra. Wallahi la azim dama koy def.
Nga yokk awra.
Dama yokk awra. Ci ñam bi laa koy defee. Jëndal ñam bi rek andi ko, ma def ci li ma lay def jox ko, ma def ci li ma ci war a def jox la ko ne la demal. Waaye nag du ma ko wàññi, day leer xam-xam nag.
Nga yokk waaye mënoo wàññi.
Mënu ma ko wàññi moom bu nu mu xas toll moom. Waaw, nu mu xas toll dama laan la seetal, da ngay teg ñam bi, ma ne la nattal nga seet li nga bëgg yow ni mu toll. Su boobaa boo ma ko joxee man ma def ci li ma ciy def jox la. Wallahi la azim boo ko defee ni ñambi bi toll noonu lay zakar bi toll, te dana dëgër macha Allah, te dara dootul ko téyeti incha Allah. Waaye kiñ takk xale it dañ koy dindi. Waaye xam nga nit ki dana la dindil ni ñuy takkee xala, lekk sa xaalis dindi ko nga dem di sëy. Waaye nag fàtte na tam defal la loo xam ne ëllëg bu ñu la ko takkaatee du jàpp. Te ñun nag dañ koy dindi ba pare defal la ci loo xam ne ku la takkaat du jàpp incha Allahu rabbi.
Acca, kon dégg ngeen fa mu daanele ci ñi nga xam ne am ngeen tawat yooyu, fexe leen rek ngeen jëflanteeg moom. Acca, ñëw naa ci yenn xeet yoo xam ne dafa sonal nit ñi, lu ci mel ni rab, Ñu bëri dañ koy waxtaane sa mbokk sëriñ si sayaatin yi, bëgg naa ñu waxtaan ci laata ñu ñëw ci hémorroïde.
Sayaatin nag, émission bi dama koy tënk rek, waaye xam-xam bu rëy mu ngi ci. Ñu bëri ñu ngi ciy wax nag te des nañoo maîtriser yoon woowu. Xam nga danañuy wax ne gis nga nit seytaane la, nit ci boppam seytaane la. Suñ ko waxee, laaj ma lu tax nag. Nit seytaane la, lu tax? C'est parce que gis nga tey dañ ne nit ki ngelaw moo ko jàpp, wala ñu ne nit ki ci boppam làmmeñ ko jàpp. Li ko jàpp, déglul, mooy fas yi ñu doon waxtaan léegi ci gannaaw. Xam nga fas liy jàpp nit ngelaw la. Tey su fekkee nit kaa ngi Amérique, nga jox ma turam, ma fas ko. Su ma fasee ba ëf, gis nga li koy jàpp ngelaw la. Day toog rek yëg benn ngelaw bu dugg ci moom. Nga gis nag mu commencé. Léegi bu fekkee nit a ko faslu, ñu tudd ci turi kooku ak moom. Léegi moom ngelaw loolu daf koy xëcc ci waa ji, waa ji ko fas. Léegi nag su ko defee moom ngelaw loolu ko jàpp, ñu ne ngelaw a ko jàpp, te fekk nit ki ci boppam mooy seytaane bi moo ko jàpp. Dégg nga wax bi? Léegi ñu ne làmmeñ ko jàpp. Fas yi ngay fas, li ngay wax làmmeñ a koy wax, n'est-ce pas? Làmmeñ boobu nag turam ngay tudd, yaa ngi tudd turam ci làmmeñam, kon làmmeñ boobu itam moo koy jàpp ba waa ji lu mu ko laaj mu jox ko ko. Kon seytaane itam nekk na ci nit. Waaye nag dafa am seytaane boo xam ne jinne la, rab boobu moom wax dëgg Yàlla xam nañ ko, waaye nag damay wax sama xaqulaay taala, man du ma ko faj. Waaye nag danaa la boole ku ko faj.
Doo faj rab?
Waaw, du ma ko faj. Waaye nag danaa ko gis ne la lii nii rab la. Léegi déglu ma, danaa la yóbbu foo xam ne danañ la fa faj.
Da ngay xàmmee melukaanam li mu def ci nit.
Rab moom man dama ko mën naa ko gis, waaye nag man du ma ko faj. Parce que tam ñu bëri tam ñu ngi dugg ci xaalis, bëgg xaalis rek tax na ñu ngi rey seen bopp. Rab dafa am âge booy toll. Wallaay su ma fa tollee nag dinaa ci dimbale jaamu Yàlla yi, waaye nag âge boobu tollaguma fi, waaye nag gis naa ko te xam naa secret yi koy faj. Waaye nag fa ma jëlee xam-xam bi, incha Allah mën naa laa delloo ci foofa. Mag la ci Saalum, xam nañ ko. Mbiri jinne moom moo ci toog. Suñ ci demee rek incha Allah dana la ci yóbbu ba mu faj la incha Allah. Am na beneen bu ñuy wax tam seytaane boo xam ne liñ koy tuddee bët bu aay. Nit ñi danañuy wax dëmm. Dëmm tam olof tey ñoo ko tuddee dëmm, waaye bu njëkk bët bu sëri lañ doon wax. Bët bu sëri, maanaam diw dafa sëri bët. Mooy diw day toog ak yow, li ne ci sa biir bi yëpp mu ngi koy gis. Léegi kooku nag dafa am nu muy yàqee nit ki. Buñ ne dëmm, ñu bëri dañoo foog ne day jël nit ki rek xàmp ko lekk ko. Déedéet, du noonu. Dëmm dafa am xam-xam bu ko Yàlla jox. Seen bët yi dafa garaaw, seen làmmiñ garaaw. Luñ tudd ci yow rek dafay yàqu. Looloo waral sababu nuzul wa in yakaadu lazina kafaru. Foofu danañ fay liggéey sirru bu garaaw boo xam ne da nit seytaane da koy jàpp, manta wax wala mu bëgg a dee, andi ko fii. Suy dugg si bii ñëw ni mu ñëwee woon ak bii dem, nga xool ndax sëriñ bi mën na wala mënut. Incha Allah loolu koy woote naa ci.
Ci hémorroïde lan ngañ ci mën a baaxee?
Hémorroïde moom ñim rey bëri na. Bëri na ñu ne ci bàmmeel hémorroïde moo leen rey.
Hémorroïde ci boppam.
Hémorroïde ci boppam. Hémorroïde danay nekk ci nit ki. Moom ak ndoxam sitit sa réewuñ. Dégg nga wax bi? Danay nekk ci nit ki. Ni mu koy def nag, da ngay gis gannaawam gi day mel ni xali safara lañ ci sotti. Day tàng jir. Am na boo xam ne nag danay génn. Boobu danañ koy faj, waaye niñ koy fajee bokkut ak bi nga xam ne ci biir la nekk. Ci biir la nekk boobu moom ay garab yi ñu lay jox la, traitement la. Benn bi sunguf la, benn bi nag ay reen la yoo xam ne dañ la koy jox nga naan ko, waaye amul benn lu muy def ci yow. Dégg nga? Dara nekkul ci daal, lu dul ne da nga koy saw ba mu set wecc. Waaye li ngay tuur ndox nag dafay bëri moom. Boo koy naan moom da ngay tuur ndox, waaye loolu yëpp da nga koy saw ba mu set. Am na boo xam ne nag bu génn bi picc bi ci suuf, boobu moom doo ko naan, du dara. Boobu moom dañuy am sunguf bu ñuy jël, nga tàngal ndox ba mu nugg. Boobaa boo ko ñemee nga jël paan bi nga toog ci, waaye doo toog ci kaw ndox mi, da ngay toog rek ba jege ndox mi, coolit boobu di la dugg, loolu mooy rey picc bi ba mu dee wet. Incha Allah dañ koy faj daal.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Moustapha borom Dekkil Yaakaar, jërëjëf ci xam-xam bi, waaye jërëjëf ci leeral yi ni ma ko wax saa su nekk. Acca, fa ñuy jeexale bokk na ci xew-xew jamono mu di actualité. Acca, jëmm ji ngeen di gis, su ma neexoon sax ma ne seetatu dee gis, ndax fan yu néew def nañ fi benn émission ñuy waxtaan la nga xam ne gis nga ko, am na loo gisoon ci assemblée bi, wax nga ko. Fi mu ne nii seen coow li bëri na, jàppante bi bëri na. Jamono ji ñoom ñu nga fa am loo xam ne war nañ koo dox seen diggante ci député yi. Loolu lan ngañ ci mën a indil comme leeral, ndax coow li bëri na fi mu ne nii ci ñoom?
Assemblée nationale bi, yaakaar naa sama wax dootu ci bëri, ndax la ma ci waxoon, dellu leen ci sama vidéo yi. Waxoon naa ne Assemblée nationale bi jàpp nañ ne moo war a gën a baax, waaye man dama weddi woon loolu. Man maa ñeme woon a taxaw wax ko, ma ne leen liñ foogoon du nekk, bii moo gën a garaaw.
Yow da ngay dañ lay dee wala daa am lu xew?
Waaw, xam nga nit ki danañuy tuddee Wax yu amatut, ndax yenent moo doon am wax yu. Ilham danay am ci wàllu Yàlla yi, mooy koo xam ne bàyyi na àdduna ak la ci biiram, mooy Yàlla yëpp mu ngi koy peeg bakkanam, xeexal naat bakkanam, jublu Yàlla. Soo jubloo Yàlla nag, Yàlla dana am lum doxalee sa diggante ak yow. Loolu ilham lañ koy tuddee. Nga def say listixaar, salaatu listixaar, nga tëdd ne: "Yow Yàlla, wan ma li nga xam ne bëgg naa koo xam ci nangam ak nangam." Su boobaa loolu daf lay leer, te lépp loo ci wax, wallahi la azim, man du may seetee mbiri rab, ay sama rawxaan bi, sama nangam, loolu moom dugguma ci. Man ci ay turu Yàlla ci lay dox. Dégg nga, turu Yàlla lay dox. Léegi nag turu Yàlla yooyu ñuy dox, tarbiya nañ ko ba mën ko, ba lépp luñ ci def, Yàlla danañu won liñ ko bëggee, incha Allah. Danañu dem. Man damay tiit sama bopp léeg-léeg. Xam nga lu tax? Damay dem ba gis nit ki, wallahi la azim, may gis ci moom loo xam ne ñemewuma ko ko wax. Yàlla xam na loolu. Damay gis ci nit loo xam ne ñemewuma ko wax, te ñi ma déglu, ñi ma seetal ñëpp xam nañ ci dara. Li tax ma ne xam nañ ci dara mooy ñoom ci seen bopp dama leen ne dee sax mën naa koo gis ci nit, waaye du ma ko ko wax. Waaye nag suñu amee loo xam ne mën nañ la ko ñaanal, danañ la ko ñaanal. Kon Assemblée nationale bii, li ma ci waxoon loolu rek laay dëggal, mooy ne lii nii fa mu jëm, incha Allahu rabbi, xeex yi commencé na nag. La ma waxoon gis nañ ko, waaye nag maa ngi ciy digal ne loolu état laa koy yónnee na pour mu fay coow li, na fexe, incha Allahu rabbi, peuple bii nga xam ne ñu ngi fi, na fexe seddal seen xol. Su ko seddalee, incha Allah, ndax gis nga nguur dafa am benn nguur, benn buur boo xam ne waxoon na lu am njëriñ. Nee na buur bi du mën a am jàmm lu dul ne seddal na xoli population bi. Bu ko seddalee, incha Allah, lim bëgg ci mandaam pour mu mat yëpp dana ko am. Waaye nag su ko seddalut, wallahi la azim, maa ngi gëñ ci Yàlla mi nga xam ne moo téye seen bakkan yii, maa ngi gëñ ci Yàlla ne fa muy mujjee du baax, moom président de la
Ëllëgu.